Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki Seexatul Jismi, jotaay bi ñuy jàngalee wér-gi yaram, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Ousmane, di ñaanal waa jotaay bi yépp, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaane bineegar bi bàyyikoo ci pom, ndax xeeti njariñ yi mu am te am solo lool te baax. Di siyaare baax Sëriñ Abdullahi Silla, di ko wax nag xam naa Silla Silla yi ñoom moom daa mel ni xam naa nga niñ koo dégg, xam naa fukki fan yu njëkk yi xam naa boo tuuti doon wuti ndimbal ngir mën a woor yeneen yi ci des. Daa mel ni moom xam naa gëñ fi daal, xam naa Silla Silla yeeg loolu yeeg jaxate jaxate yeeg mbayeen yeeg ñoom daal, xam naa koor gi xaw na leen a sonal. Waaw, waaye xam naa dañ koy bàyyee la ci kii bi rek. Xam naa ñoom moom koor laa métti ci ñoom lool, xam naa moo tax muy profité di ma tooñ, waaye xam naa ne baax na, naa ko bàyyee koor gi rek. Ñu ngi lay siyaare baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Mbokk yi, bineegar, xeeti ñam yu bari ñu ngi ciy defar bineegar. Mu mel ni defarin bi tamit ñaari façon la. Mooy façon boo xam ne dañ koo jaaral ci ay machine, defaat ci yeneeni poudre mu man koo garder. Mais façon bi ci gën mooy bi ñu defar mu nekk naturel, tabi'i, nga xam ne dafa cosaane, nga xam ne benn machine dugg ci, comme ni ñuy defaree diwu segal, nga xam ne dolliwuñ ci dara, defuñ ci benn poudre wala benn matière wala benn engrais buy tax mu mën koo garder. Vinaigre bi nga xam ne nag, nga xam ne dañ ko defar cosaan, defar wu cosaan yi woo xam dafa taqliidi yi, nga xam ne cosaan la, nga xam ne defuñ ci benn matière, dañ koo defar na jël pomme bi rek defar ko noonu vinaigre. Danaa leen wax yoon wi ñu koy defaree bala maa jeexal. Su boobaa njariñ yu baree bari lay am, te tawat yu bari lay faj. Te vinaigre boobu nga xam ne moo xam bi ñuy defaree ci pomme la wala bi ñuy defaree ci yeneen garab yi, bu fekkee yoon woowu ñu ko defar dafa nekk yoon mu taqliidi yu woo xam ne dafa cosaanewu, nga xam ne amul lenn luñ ci rax lu dul ne rek dañoo jël pomme bi defar ko muy vinaigre. Kooku yàgg na fi. Yonent bi fonkoon na ko loolu alayhi salaatu wasalaam, ndax ci attibu nabawi asharifa juñu nag lu bari. Yonente yi tamit daanañ ko jëfandikoo, ndax bu ñu demee ci Sahihul Muslim daañ fa fekk xadis boo xam ne Abdullah ibn Jabir moo ko nettali, mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam sa'ala ahlahu al idaama fa xaalu maa hindana illa al xallu, fa daxaa bihi wa jaxala yakulu wa yaqul nihma al idaamul xallu. Xam nga idaam rënd buñ ko waxee mooy luy neexal dara, mooy comme nga ne jël mburu def ci dara, wala nga jël dara def mburu def ci nen, def ci nen, def ci yu baree bari, loolu ñu tuddee idaam. Mën naa nekk mayonnaise, mën naa nekk leneen. Mu ne bis nag da koo laaj ne am na fi waa kër gi, laaj ko waa këram ay soxnaam, ñu ne ko de néew fii de tey de daa mel ni vinaigre doo nga fi des. Waaw, vinaigre ba ma xañ na mën nañ ko defaree ci yeneen i garab, moo xam soble wala pomme wala leneen. Mu ne nañ ko ko indil, ndax vinaigre tey ba tey tamit ci xeetu idaam la bokk, mooy xeetu rënd la rek ba tey. Waaw, ñu indi ko mu jëfandikoo war daan ne aw kay idaam bi mu doon laaj de ngeen indi ma vinaigre bii mat na sëkk. Lii rek mooy idaam nag, mooy rënd. Waaw, mayonnaise bii ngeen ma jox tey, maanaam liquide bii ngeen ma jox muy vinaigre bii nga xam dañ ko defar ba nopp muy vinaigre, ci niñ ko mën a tuddee, nga xam ne ndax suñ ne alxallu mooy lu ñu defaree ci mbir, ñun nag dañ ko jëfandikoo léegi tudde ko vinaigre ci nangam, vinaigre bu jógee ci nangam, jógee ci nangam. Waaw, waaye dañ koy jëlee ci, dañ ko soble dañ koy defar, pomme dañ ko ciy defar, banaana dañ ko ciy defar, yeneen ak yeneen dañ ko ciy defar, lépp lu comme mi ngi mel ni diwu sump wala diwu yeneen xeet yooyu ni ñu ko ciy defaree. Moo tax bi mu jëfandikoo nag ci boobu ñu ko andil, rënd boobu ñu ko andil, mu ne nag bii moo ci gën moom. Am na beneen xadis ci Sunanu Ibnu Maaja, ñu jële ko ci Ummu Shahd radiyallahu anhu, mu jël ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: "Allahumma barik fil xallu fa innahu kaana idaamu anbiya qabli." Waaw, mu ne sunu borom yàlla nga def barke ci xeetu bineegar, waaw, ndax moo nekkoon ñamu yonente yi. Waaw, kon suñu nee bineegar, lu ñu jëlee ci mbir la, ci garab wala ci gàncax wala ci lekk, defar ko comme bu ñu defar lu mel ni sàngara wala yeneen yi ni ñu koy defaree ci biir, defar ko ci yaxeet yi ba mu nekk loolu, wala ñu jël raisin defar raisin sax, dañ ci daan defar saaru bineegar bu mu nekk, xam dañ koy jëfandikoo di ko lekk. Loolu rek li ñu tudde bineegar. Waaye bu ñu nee bineegar, jubluñ ci rek biteel bi ngay dem jënd ko ca marché ba, ñu ne bineegar sàngam bi di ko boole soble yooyu, déedéet. Lépp lu ñuy defaree ci garab bañ di ko mën a jëfandikoo naturellement, loolu bineegar la, surtout mu nekk saaru lu ñuy diwoo wala lu ñuy xel di naan wala ñu koy boole dara di ko lekk. Bu pom bi nag dafa am solo lool mbokk yi, lool, surtout ci ñi nga xam ne ñoo amee maanaam hémorroïde, surtout hémorroïde. Waaw, ñi doon laaj garabu hémorroïde, vinaigre boobu di jóge ci pomme, saaru liquide boobu ñuy defar pomme ba mu nekk liquide boobu, lu ko man ci hémorroïde amut. Ku ko def rek mu wér. Waaw, moo xam bi génn la, moo xam bi dugg. Danaa leen wax yoon wi nga xam ne ci lañ koy defaree bu soobee Yàlla. Waaye lu ci baax la lool, lu ci baax la lool sax. Dana faj tamit yeneen xeeti wéradi. Waaw, vinaigre bokk na ci yi dëgëral boobu ñuy defaree ci pomme, bokk na yi dëgëral maanaam mbaq, bokk na ci yi tax nit ki di bëgg lekk, bokk na ci yi nga xam ne day waral nit ki bu ko jëfandikoo maanaam problème mu bori wala problème mu sëqat yu metti yi nga xam day yàgg, wala ay góomi biir wala yu mel na, surtout bu koy jaxaseeg lem piir. Dana ko musal tamit ci xeeti góomi tànk wala góomi baaraam ak yu mel ni ki noonu, wala mettiiti ay fecciit lu mel ni ay conco wala ay dojoor wala ay sësën wala yaram muy metti wala xeet yooyu. Soo ko diwee ci lakk-lakk tamit mën naa wér ci lu gaaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon mbokk yi, lu jara bàyyi xel la. Bokk na ci wéradi yi nga xam ne moom lay faj, nga xam ne bu ko nit ki jëfandikoo mën na koo wéral, mooy wàllu koo xam ne wàcc daf ko yomb, wala koo xam ne jiit daf koo fett wala jaan da koo màtt, buñ ko ci diwee ñaareel Yàlla mën na caa def tawféex. Bokk na ci yi raxas raakool bi saw mi jaar. Waaw, bokk na ci yi faj coono, bokk na ci yi koy faj. Bokk na ci yi dindi romantisme, bokk na ci yi faj bët yi nga xam day sotti ndox. Waaw, bokk na ci yi faj yi yaatal tiwo yi nga xam ne ci la deret ji jaar. Bokk na ci yi faj kilaa yuy metti wala naq buy metti wala ay xeeti taab ak yu ñu demee. Bokk na ci yi faj ñi nga xam ne ñuy ñaq fu ñu toll, surtout guddi gi. Bokk na ci yi faj jafe-jafe soo lekkee mu yeex rees. Waaw, ñi nga xam bu ñu lekkee day yeex rees, loolu bokk na ci yi koy faj. Bokk na ci yi faj problème mu boli, mettiiti boli yii ngeen di seen. Waaw, bokk na ci yi faj problème mu bëñ ak di dëgëral am siiñ te di ko defar. Bokk na ci yi nettoyé gémmiñ, bokk na ci yi génne ay microbe, maanaam ay posen ak saaru acide bi. Bokk na ci faj mettitu bopp yi nga xam ne day telli telli. Waaw, bokk na ci yi noolal tamit aw yaram ak di defar karaw. Yooyu yëpp ma lim da koy faj. Su boobaa nag ci niñ koy jëfandikoo, xañ na am na ay yoon yu bari yoo xam ne dañ koy def ngir di ci faju, te boroom xam-xam yi tudd ci lu baree bari. Waaye daal li ci gën ci jëfandiku boo ko amee, nga xam ne defar nga ko ba noppi, moo xam bi ci gën nag mooy biñ defar mu cosaanu, nga xam dañ ko defar bu cosaanu, nga xam na ngaa jël pomme bi rek defaral sa bopp yow. Boobu mooy yoon, mooy bi gën ci xeetu vinaigre boobu.
Ginnaaw nag am na bu ñuy jaay ci marché bi wala yu mel noonu, waaye tamit dees ci jëfandikoo lu ëpp, loolu tamit dañ koy tere. Waaw, kenn du ci jëfandikoo lu ëpp, lu yam rek. Waaw, lu yam, lu yam, ndax su ëppee tamit yi ñu waxoon da koy faj dootu ko faj te mën naa indi yeneen. Waaw, kon lu yam. Xeet ñi nga xam ab sedd daf leen di jàpp tamit da koy faj, dañuy faral di liw, da koy faj. Waaw, su boobaa li ci gën nag mooy boo xëyee nga am lu mel ni benn kaasu ndox bu nugg rek bu yem, nga jël genn kuddu gu ndaw ci bineegar boobu di sotti ci, jël kuddu lem sotti ca, waaw, daa di naan. Bu dee koy jëfandikoo ci wàllu faj yooyu ma wax. Bu dee koy faj hémorroïde bi nag nga xam ne day bëgg mu gaaw wér, ba tey mën naa def noonu di ko naan. Bu ci amee kaas suba, su ngoonee mu am ci kaas. Bu dee hémorroïde bi ne ci biir, bu dee hémorroïde bii génn nag, su boobaa day wut lu mel ni wattin di ko tooyal di ko ci fomp. Léegi tey mu taxale koog moom, bàyyi ko ab diir. Même buy dugg sax, bu fekkee am na morceau bu yam, maanaam watin lu mel ni lu nooy lu yam, tooyal ko ci, teg ko ci buntu bës ko tuuti, bàyyi ko noonu ay lu toll ak 30 minutes door ko dindi, ba tey tamit da koy faj. Waaw, ba tey da koy faj. Waaw, bu dee ñi nga xam ne problème mu sedd nag képp la na moom jëruñu ci def la, mën nañ ko boole ak ndox rek di ko jëfandikoo. Léegi tey seen problème mu sedd yooyu, liw boobu da leen di leen dugg ak taayal googu mu daal di deñ. Waaw, kon waaye nag ci noonu rek su waa tamit ku koy defar, boo amee lu toll ak 8 pom, danga koy fejate fejate yu fomp, raas ko ba mu set, nga fomp ko ba mu fendi, nga fejate ko fejate ko ba mu set. Dees ko def na ci boolu nikkal wala boolu armiñong, da ngay wulu mel ni saaru pot weer wala kawsu, nga daggat pom yi dagg yu sew ba am kii, nga def nga sotti ko ci pot bi. Bu ko upp nag, bul jël ubbi kubéer gi mu ko utee yoon, da ngay wut lu mel ne morso bu weex dëpp ko ci, boo xam day mën a am air, nga bàyyi ko ci tolloo 40 jours, nga seen mu royaat, mois de formé moom nekk lu mel ne saaru sàngara ci ni ma ko mën a waxee, comme ni ñuy defaree yenn xeeti sàngara yi wala xeet yooyu rek, noonu rek lay def. Waaw, loola nag su boobaa day faj loolu. Boobu mooy yoon bi nga xam ne moo cosaanu. Soo ko daggatee dagat yu sew, da nga ko ci def ci potu weer boobu, jël moo sa tàkk ko ci ub ko, bàyyi ko tolloog maanaam ay semaine fii ba 40 fan rek, ba keroog muy mel ni nga bëgg mu lépp wàcc kii. Loolu nga koy jëfandikoo noonu. Te bu loolu weesoo tam, da nga koy denc lu mel ni frigo mu bu xasee def noonu bañ a gaaw a yàqu. Waaw, bi ci des nag beneen vinaigre bi tam mooy bi ñuy defar, nga xam ne moom gis ngeen photo bi, mooy comme boobu ma envoyé noonu, comme photo yooyu noonu, yooyu day jaay ci marché bi, am na ci marché yi. Boo demee ci bu dee ci nekk ci bitim réew tamit, naale dañ koy segal, dañ koy defar foofu naturel di ko jaay. Ku ko jënd ba tey baax na. Am na bu ñuy jaay ne foo am, foo dem am na fa nga xam boo demee ci épicerie ñu jaay la ko, muy liquide pomme bi, nga xam ne boo ko kii rek ñu wan la ñu jaay la ko muy diwu pomme bi ba tey. Waaye daal bii faj hémorroïde te gaaw ci mooy comme bii ma leen wax nii moom, macha Allah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye daal ñu xam ne xeeti wér di yooyu yëpp mën na ko faj ci anam boobu rek. Sa kaasu ndox bu xaw bu yamamaay rek, nga xam ne seddu lool, nga jël benn kuddu su ndaw def ci, jël kuddu lem def ci, yëngal naan. Bu dee kii faj wàllul mel ni xam sedd koy faral di jàpp wala xeet yooyu, mu boole ko ndox kese. Bu dee kii faj hémorroïde, mën na ko boole ndox kese, hémorroïde bi ne ci biir. Bu dee hémorroïde bii génn nag, day wut lu mel ni watin di ko ci tooyal, di ko ci fomp. Léegi tey mu taxale ko ak moom. Waaw, gën a gaaw. Ku munta am bu cosaan bi nag, mën ngaa wut beneen bi ci des tamit original, nga xam ne moom dañ koy jaay fu nekk, bari na. Nee naa yónnee photo yi léegi ngeen gis ko incha Allah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp ndogal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.